تدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ci ñëwaat ci seen jataay bii nga xam ne dañ ci waxtaan ci lenn ci ndénkaane sëriñ bi yi nga xam ne day defar jikko, di defar xol, di defar ruux ak doomu aadama, muy ay xikam yoo xam ne sëriñ bee ko waxoon, di ko ànd ak nag ak suñu télévision bi nga xam ne mooy télévision jumaa ji, di mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Muqaddamatul Xidma, di ci liggéeyal sëriñ bi liggéey bu mucc ayib. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ci tawféex te nangu liggéey bi te barkeel ko te may leen kàttan ak pexe ak man-manu fañ ko bëgg a àggee, àggale ñu àggale ko fa. Tey nag dafa am xikma boo xam ni dafa jëm ci nit ñi ak li ñuy jëf, niñ ci xame kenn ku ne fa sa xel tollu ak fa say xalaat tollu. Sëriñ bi da cee wax ñetti xeeti nit ñoo xam ni kenn ku ne ciy jëfam ci ngay xamee tolluwaayam ak tolluwaayu xelam ak itam diggam ak sunu borom tabaraka wa taala. Ndax dafa wax ne annaasu ala thalathati aqsaamin: dakiyun wa majnunun wa gabi. Nit ñi ñetti xeeti nit lañ: nit ku yewwu, ak koo xam ni àndut ak sagoom, ak koo xam ni itam dafa àndut ak xelam. Nit ku yewwu ak koo xam ne xëy na àggul ci tàqalikook sagoom ak xelam, waaye taxul mu yewwu itam. Ñetteel bi nag mooy koo xam ne moom da ënt xelam ci boppam, moom daa tàqalikook sagoom, tàqalikook xelam. Ñooñu ñett nag, naka lañ leen di xàmmee? Mu wax ne: amma dhakiyu fa huwa alladi yabiicu aljawhara bi anfasa, li annahu yaqulu alxayra bi lisaanihi aw aldikra aw yasmut. Nee na ku yewwu ki mooy koo xam ni ci waxam day wax lu baax, day wax lu baax, sunu borom fay ko ca. Ndax sunu borom ku ne xam na ne boo defee benn mu fay la 10, te sa yéene lu mu gën a sell rek mu gën laa yokkal. Lim lay fay mën naa dem ba 500 yiw yoo xam ne da la koy bindal ci benn baat. Ku ne gis na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alquran boo koy jàng, xaraf woo jàng rek ñu bindal la 10 tiyaaba. Wax ne waxuma ne alif laam miim xaraf la, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Xam ne boo koy jàng xaraf woo tudd rek bindal nañ la ca 10 tiyaaba. Xasaa yi di sëriñ bi itam nga xam ne lépp salaatu ala rasulillahi la, ak istigfaar, ak ñaan Yàlla, ay ñaan yoo xam ni kenn ku ne ci noonu lott na ci man koo balulu ci sam xelum bopp, ak tagg suñ boroom, ak sant ko, ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yooyu nga xam ne lu ci ne rek daa doyoon sëkk. Loolu itam boo koy jàng, la nga ci faggu ñu di la ko ci faggul ci aw yiw akuk leer ak mbir yoo xam ne sa digganteeg sa borom lay doon, loo xam dana feeñ ci jeexitam, mën naa feeñ fii ci àdduna njëkk ngay dem alaxira. Loolu Yàlla rek moo ko xam la nga cay daj, la nga cay jële.
Xeeti ñaan yeeg tudd Yàlla yeeg jéggul Yàlla yépp noonu itam noonu. Kon ki nga xam ne day wax lu baax, nee na kooku sëñ bi ne mooy ki yeewu, mooy ki yeewu, mooy ki am xel. Ndax moom dafa mel ne da doon jaay, bi muy jaay it mu joxe wurus, wurusu ngalam, waaye ñu jox ko ca lu ëpp solo lam joxe, jox ko wurus wu gën a foor, gën a am xiima, gën a rëy, gën a baax, gën a am njariñ, gën a ëpp solo lim joxe. Moom daa am lu mu joxe, ñu jox ko lu ëpp solo lam joxe. Moom daa jaay, waaye moom kenn naxu ko, ndax am na tonawu na, ndax joxe na dara, waaye lañ ko jox moom moo ëpp solo lim joxe. Nee na kooku mooy ki yeewu, mooy ki nga xam ne lu baax lay wax ciw làmmiñam, wala muy tudd Yàlla, wala mu noppi. Al majnuun nag mooy ki nga xam ne nag moom dafa ënt ak sagoom, moom ënt akum xel itam, nga xam ne dara cim xel nekkul ci moom. Nee na kooku mooy ñaareelu nit ki nga xam ne moom nee na fa huwa alladi yabiu al jawhara bil jamrati aw al xayati aw al aqrabi, li annahu yatruku kalaama al xayri aw dikra Allahi wa yaqulu al qabixa wal xiibata wal radaila. Nee na majnuun ki nga xam ne moom dafa ënt ak sagoom moom, nga xam ne mën naa nekk ci biir nit ñi nag di wax ak jëf ak ñëpp jàppe ko nit, waaye moom du nit ku ànd ak xelam dëgg-dëgg. Ndax ki am xel dëgg-dëgg mooy kii bàyyi xel Yàlla, ki xam ne ëllëg am na, kii bàyyi xel ay waxam ak i jëfam léppam. Nee na kooku mooy ki am xel. Kii nag ni mu ko misaale moom, kii tàggu ko sagoom mooy koo xam ni dafa yor wurus wu am xiima te am solo lool, di ko jaayante keneen, jox ko wurus wi, kooko jox koy xal yi, ay xal yi nga xam dañ koy lakk, wala kooko jox ko jaan. Xam nga yor wurus wu sell, or boobu bu am xiima, joxe ko, ñu jox la ca jaan, xam nga loolu nax nañ la yow moom, nga nangu ko boole ci gërëm mu neex la, xam nga loolu yow nax nañ la. Joxe or bu toll noonu itam, ñu joxe la aw ay xal yoo xam da lay lakk mbaa mu lakk sa yére, xam nga kooku yow it loolu boo ko gërëmee nangu ko, xam nga ne yow it nax nañ la. Wala sax ñu jox la jiit. Nee na kooku mooy al majnuun, mooy ki nga xam ne moom day mën a wax wax ju baax, mën a tudd Yàlla. Nee na mu ne fa ñukk yooyu dem di wax wax jeneen wax joo xam ne da koy jurali bàkkaar ak daani suñ Borom tabaaraka wa taala, te mooy day jëw ak di wax wax ju bon. Ku ne xam ne ne jëw sunu boroom da ko réyal lool ci Alquranul Karim, ba nuróole ko ak koo xam ne dafa dem mbokkam ya ñu suul ca armeel ya, mu sulli leen, dagg seenu yàpp yaram di ko jëfandikoo, di ko xewloo. A yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Noonu ni mu réyee nag, nga mën a wax wax ju baax, mën a tudd Yàlla, mën a jàng Alquranul Karim, mën a jàng xasiida, mën a def, mën a wax digle lu baax baa nga tere ko, mën a wax wax ju baax ju mën a doon rek, nga ne ko fa ñukk, nee na dem di jëw mbaa ngay wax jeneen wax ju bon, nee na yaa ngi mel ne ku yor wurusu ngalam wu foor, wu gànjaru, wu am xiima, nga dem joxe ko, ñu jox la ca jaan, mbaa ñu jox la ca jiit, mbaa ñu jox la cay xal. Kooku mooy ñaareel nit ki. Kon ñetteel bi nag moom daa mel ne moom mooy ki nga xam ne moom moo ci gën a ñàkkum xel, moom alxabi la ko tudde, nga xam ne mel na ne dara ci xel nekkul ci moom, ndax nee na fa huwa alladi yabiu aljawhara birramaadi aw bitturaabi aw bil xiraqi albaaliyati aw bil xasiisi. Moom nee na kii agul ci ku ñaareel ki, ndax ku ñaareel ki moom moo ci gën a ñàkkum xel moom, ndax lañ ko jox daa baaxul ci moom te da koy lor, mooy jaan mbaay xal mbaa jiit. Kii nag nee na moom it ba tey amul xel, ndax moom dafa yor wurusu ngalam Joxe ko, ñu jox ko ci suuf mbaa ab dóom mbaa ay sagari yoo xam ni amalu ko njariñ, wala ay xob, ay gàncax goo xam ni amalu ko benn njariñ. Nee na ki def loolu mooy ñetteel bi nga xam ne moom daa mën a wax wax ju baax, mu ne fa ñukk wax ju baax ja di wax nag wax ju amul njariñ, yoo xam ne agul ci jëw, agul ci wax wax ju bon, waaye li muy wax daa amul njariñ. Nee na kooku mooy ñetteelu jëmm ji nga xam ne moom yeewuwut te ku ñàkk bopp la itam, ndax mënoon naa am lu rëy ca lam yor. Wax ji mu wax nii mënoon na ci amee lu rëy ba pare nag xañ ko boppam ngir ñàkk a xam ak ngir ñàkk yow. Kon ñetti nit ñooñu ñoo am foofu. Dañ ciy dégg ne kon wax bunt la boo xam ne mën nga cee jënde lu rëy rëy rëy, ndax mën ngaa wax amee ci ngërëmul Yàlla, waaye mën ngaa wax itam amee ci merum suñ Borom tabaaraka wa taala. Ku ne xam na ne lislaam li la ci dugal benn baat rekk la: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Boo ko waxee doon nga jullit. Waaye li lay génn ci lislaam itam benn baat rekk la, muy safaanu baat boobu. Sëriñ bu mag bi itam li nu booleeg moom wax rekk la, waaye wax jooju itam soo ca génnee itam wala nga wax safaan bi itam teqali kaw nga ak moom. Kon wax lu rëy rëy la, lu diis la. Yonente bi daa wax, wax na ko Sayyiduna Muaz ibnu Jabal ne ko ëllëg yawmal qiyaam ña fay dugg sawara seen ngóobiiti làmmiñ rek moo leen ci tàbbal. Kon wax lu rëy rëy la, te baat yi ngay wax nii lépp sunu boroom boole na la ak malayka yoo xam ne ñu ngi koy bind, di ko enregistré, di ko enregistré, di ko filmer, te bis nañ la tegal lépp. Te loo wax fii danga ko waxaat. Te am na loo xam ne boo ko waxee lañ la cay bindal. Su yonente bi nee na nit dana wax benn baat jàppe ko lu woyof lool, te fekk ëllëg dana ca noor ca sawara 70 nawet. Kon wax lu diis la, lu rëy la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, moo tax yonente bi dala wax ne mujjug jamono na nga téye saw làmmiñ, amsik alayka lisaanak wal yasaaka baytuk wabki ala xatiyatik. Mujjug jamono boo bëggee mucc da ngay téye saw làmmiñ, téye sa tànk, te lijjanti say bàkkaar ak sa bopp. Jooy say bàkkaar mooy jégglu suñu borom li nga jot a def ci lu bon. Kon wax noonu la ko sëñ misaale. Ki yow dëgg dëgg daal mooy kii wax lu baax, ñu di ko ca bindali tuyaaba, di ko ci joxe daraja, di ko ci yëkkatil itam ay daraja. Ku ne xam na ne salaatu ala nabi masalan, suñu borom wax nañu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wax ne suñu borom ci moom day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mook malaayka yi, digal nu ko itam. Yonente bi wax nañu ne man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran, ci saxiixu Muslim wala aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy boo jullee ci yonente bi benn yoon, Yàlla ci boobu day julli ci yow 10 yoon. Seetal lool rek, nga mën a toog ci bërëb wax allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Suñ boroom mu màgg moomee ca màggam nga mu julli ci yow jaam bu xeebu bi 10 yoon. Te loolu nee na boo ko defee 10 yoon mu julli ci yow 100. Boo jullee ci yonente bi 1000 yoon nag mu goreel la ci sawara. Te du yem ci loolu, am na malayka yu Yàlla sàkk yoo xam ne foo jullee ci yonente bi ñoom it ñu julli ci yow 10 yoon. Benn yoon boo ko julli ci yonente bi ñu julli ci yow 10 yoon. Rasulullah itam Yàlla wutal na ko malaaka moo xam ne saa yoo jullee ci yonente bi benn yoon dana jël julli gi yóbbul ko ko fa mu ne, ne ko diw doomi diw moo julli ci yow lii. Nee na yonente bi ci moom julli ci yow 10 yoon. Te du yem ci loolu, sunu borom boo jullee ci yonente bi benn yoon dana la yëkkatil 10 daraja, faral la 10 ñaawteef, mi nga bindal la 10 tuyaaba. Seetal loolu rek nga mën ko wax ci yenn baat yu néew nga mën koo amee. Bàyyi ko fa nag di wax yeneen i wax nag, moo xam jëw la wala yeneen i wax yoo xam ne amul njariñ, Loolu la sëñ bi wax. Moo tax sëñ bi wax ne ki yeewu dëgg rek mooy kii wax lu baax, ñu di ko bindali tuyaaba, ay darajaam di yokk, suñ borom di gën a leeral xolam. Mi ngoog sëñ bi nag jeexalee xikma bi ne: wa man tawajjaha ila llahi tabaraka wa taala wajjaha ilayhi kulla xayr. Mooy na ngeen xam ne ku jublu Yàlla, dëgmal ko, ànd caa ku dëggu te Yàlla rekk tax, suñu borom dana jël yiw yépp dëgmal leen ñu wut si la. Yow li nga bëgg ci àdduna, nee na moom boo ko bëggee dëgg-dëgg da ngay dëgmal Yàlla. Boo ko defee rek sunu borom dana def mboolem yi baax yépp wut si la. Gis nga sunu kilifa yu baax yi rek, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, lu waay baax la rek moom nga ko yéene, ndax moom daa dëgmal Yàlla rek te geesuwul. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne képp ku dëgmal Yàlla te Yàlla rek tax nag, Yàlla dina jël mboolem yiw yépp ak yu baax yépp ak mboolem yi nit ñi bëgg, ñoom maanaam jëme leen ci yow, ñu wut si la. Wa man tawajjaha ila gayrillahi tabaraka wa taala tawajjaha ilayhi kullu dayr. Ku jëm ci lu dul Yàlla nag, nee na mboolem yu bon yépp ak yi lore yépp suñu borom da leen di mel ne ku leen sóob ñu wut si la itam, dëgmal la, yow la ñuy seet. Kon bu fekkee yow Yàlla rek ngay wut, moom rek nga dëgmal, yu baax yépp dañ lay dëgmal. Bu dee nag safa da nga jëm ci leneen lu may Yàlla, sëñ mag bi nee na lore yépp ak pakastal yépp ak lu bon lépp ñoom it yow rek la ñuy wër di la dëgmal. Mu teg ci ne: wa kayfiyatu tawajjuhi ila llahi tabaraka wa taala talabu wasilatin ilayhi yuarrifuka ma tafaalu wa ma la tafal. Boo bëggee dëgmal Yàlla nag, naka laa koy dëgmale? Mel ne dañ ko laaj laaj bi, naka laay fexe ba dëgmal Yàlla? Mu ne le boo bëggee dëgmal Yàlla, la ci gën a gaaw mooy nga wut wasiila, mooy jëmm ju mat ju dëgmal Yàlla, mel na mu war a mel, ragal Yàlla. Nee na nga ànd ak moom. Boo àndee ak moom, dana la jàngal li nga war a def ak li nga war a def. Dana la ko jàngal, moo mën naa nekk ci wax, mën naa nekk itam ci aw meloom. Kon dëgmal Yàlla yombut, waaye fekk ku dëgmal Yàlla mel na mu war a mel, nga di ko roy, boo ko defee bu yàggee rek nga àgg ci, nga dem ca sa lépp wuti suñu borom tool, sa xol dëgmal Yàlla, di ko bàyyi xel ci lépp, say jëf itam gën a jëm ci bëgg ko suñu borom tabaraka wa taala. Mu teg ci itam ne: fa inna fi imtithaali al awamiri wa ijtinaabi nawahi tuqbilu al musilaatu ilayhi tabaraka wa taala wa tudbiru ila gayrika al awaiq al maaniat. Mooy mbooleem yi lay yóbbu ca Yàlla, ñoom nga xam ne moo gën a gaaw ci boole la ak suñu borom ak rattaxal sa diggante ak sa borom. Nee na yooyu la ci gën a gaaw mooy nga nekk ci ndigal ak bàyyi tere. Boo dee def ndigali sa kem kàttan, di bàyyi tere sa kem kàttan, nee na mboolem yi nga xam ne ñooy yóbboo ca Yàlla, moo xam sëriñ bu baax la wala yeneen, Yàlla da leen di wommat ñoom it ñu wut si la. Waaye nee na mboolem gàllankoor yeeg ak yi fàbbeeg yi dox sa diggante ak sa borom, yooyu itam ci def tere yi ca la ne. Kuy defi tere, li ci ëpp suñu borom da koy sóob ci mboolem yi dogeek yi gàllankooreek yi loreek yi dox diggante ak borom yëpp. Nee na yooyu dañ koy wut si. Waaye boo dee def ndigal yi nag, yooyu yëpp dañ lay wan ginnaaw, mboolem li lay booleeg sa borom nag di la wan, di la dëgmal si. Loolu ay wax la yoo xam ne xëy na lott nañ ci génne maanaa yi ci ne, waaye xëy na ki koy dégg mën na ci am moom it yeneen maanaa yi boppam yoo xam ne waxi Sëñ Tuubaa yépp nag noonu la mel. Waxam wax ju moom ju ànd ak leer la ko joo xam ne ku ko dégg rek dina xam ne lii moom juyoowut ak njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, juyoowut ak itam njubug alquranul karim. Yal na Yàlla fayal nu ko te taas nu ci barkeem te def nu ndimbalul mën a topp ay ndigalam ak mën a bàyyi ay tereem ci daraje sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.